Abdou Aziz Diop men.
Waaw, mi nga xamante ni Serigne moo fi yëkkati woon kàddu yi.
Waaw.
Dafa mel am na lu bees ci dossier bi.
Waaw, Abdou Aziz Diop moom. Xam nga, Abdou Aziz Diop nekkoon na conseiller spécial bu président Macky Sall. Tey nag ñu ngi koy wër ndax nag dafa génne ay kàddu yu yéeme tamit. Cousin. Kàddu yu yéeme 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 sax la génn teg ci kaw ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Est-ce que yaa ngi dégg? Dañ ko war a nag convoqué. Loolu la ñëpp di sàkku. Maintenant ba tey même information yi nga xamante ni Libération dikk na ci. Ñi nga xamante ni ñooy parquet bu Dakar ñoo ordonné véritablement. Ñoo joxe instruction enquêteurs yi pour ñu déglu ko. Ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ci benn émission bu mu doon def. Boo xamante ni véritablement daf ci laal Ousmane Sonko, laal yu méttee méttee métti. Maanaam daal ay xas yu méttee métti yoo xamante ni ak ay saaga yu métti yoo xamante ni teg na ko ci kawam. Ba tey ci même source yi, convocation bi ñi nga xamante mooy la direction.
Division.
La DSC. Jàpp nañ ni dinañ ko waaw, dinañ ko Dinañ ko déglu.
La division spéciale de cybersécurité.
Voilà, déclaration yi nga xamante ne nag moom yénne na ko. Am na ay réaction yu bari yoo xamante ni jur na ko.
Am na ci.
Waaw, jur na ko quoi. Waaw, mooy mbaam àll yeeg yu ni mel ak yu ni mel, loolu dinañ si ñëw. Est-ce que yaa ngi dégg? Babacar Ba bi nga xamante ni aujourd'hui itam moo nekkoon vice président bu OFNAC, nekk itam Forum du justiciable, ñoom ñëpp condamné nañ propos yooyu. Wax nañ ni propos yi propos la yoo xamante ni yu jéggi dayo la. Yu ñàkk maanaa la. Yoo xamante ni lu mënoon a ñàkk ci espace public bi la. Voilà, ba tey jàpp nañ ni attaque yooyu mën na ubbi benn affront bu garaaw.
Bu garaaw.
Waaw, non seulement envers Ousmane Sonko mais également envers l'institution parlementaire bi nga xamante ni Ousmane Sonko moom mu ngi koy incarné. Waaw.
D'accord, Serigne, sa gis-gis ci kàddu yi bi nga déggee kàddu yooyu, nan la def? Parce que homme de média nga aussi quand même.
Waaw, mais ak kàddu yi bi ma ko déggee, dama am gàcce, Ouzin. Dama am déception. Naka la nit mën a traité nit mbaam àll? Naka la nit mën a xoolee nit ne ko mbaam àll, ba pare nga wëlbatiku jël ay nitam ne leen ay mbaam àll lañ? Li ñu mérito wuñ dara lu dul un traitement sauvage, parce que c'est des sauvages. Loolu nan la ko nit mën a waxee? Abdou Aziz Diop lii la wax. Te bi muy wax loolu, ku ànd ak xelam la ak ku ànd ak sagoom. Moo ko tey. Azoura Fall, lu ñu ko jàppee? Du dañ ne woon dafa yëkkati ay kàddu jëmee ci président de la République? Ba taxoon na ñu jàpp ko Tabaski ba kaso la ko fekk. Kon kii waru woon fanaan sax, dañu ko waroon jëriñ. Parce que ki mu saaga, non seulement c'est un homme politique d'une envergure extraordinaire, mais c'est le président de l'Assemblée nationale. Il incarne aujourd'hui la deuxième institution du pays. Cousin, nañu waxante dëgg. Kii la Abdou Aziz Diop traité mbaam àll, maanaam mala. Ak Yàlla ni mu wormalee Nit.
doomu aadama.
Yàlla nee na lépp lu ma bind, doomu aadama moomu ci gënal. Abdou Aziz Diop jël Ousmane Sonko, traité ko comme un sous-homme en tant que président de l'institution parlementaire. Lii bu doon beneen réew la rek la nañ ko bu yàgg. Kii jour bi mu ko waxee waru woon fanaan këram. Mais lan moo tax mu def ko? Cousin, est-ce que amul benn risque bu mu jël pour mën a atteindre ay convictions personnelles, surtout des convictions politiques? Parce que nag dafa mel ni tamit réew mi saaga fi Ousmane Sonko mooy tax nga tekki dara léegi. Ah, dafa mel ni saaga fi Sonko mooy tax nga tekki dara léegi. Ñi ko fi commencé di attaquer ñëpp, gisoo seen ay responsabilités dañ koy gën a yokk. Est-ce que bëggul, c'est pas un clin d'œil bu mu def pour mën a dugg la coalition
Xaaral ma ñëw attaquer Sonko mu même bu ci am jafe-jafe yoon après.
Xam na dina si am jafe-jafe yoon. Mais xam na ni bu ci génnee mën na am récompense. Te Ouzin, mën na bañ a mujj fenn.
Ah bon?
Non, mën na bañ a mujj fenn. Mën nga dégg téye nañ ko, après bàyyi waat nañ ko. Moustapha Diop, Moustapha kii, Doudou Wade.
Doudou Wade.
Taxawul fii di wax waxi coup d'état. Aïssatou Diop Fall mi barke Demba Ndiaye, lu mu fi wax, terroriste yi bu dañu war a dugg sax ci réew mi ndax benn nit. Ba pare wëlbatiku naan ay na dama juumoon, excusé wu naa. C'est-à-dire dafa am yoo xamante ni amul dama juumoon. Parce que c'est des gens yoo xamante ni dañu habitué aux faits. Abdou Aziz Diop, nee naa la lii muy def, c'est un clin d'œil, te l'avenir nous dira. Clin d'œil la pour jege Diomaye, parce que gis na divergence politique bi am. Dañ ci jéem a dugg.
La nga am.
Am langaamu Pour am ay responsabilités, parce que ñii, c'est des gens yoo xam yoratuñ dara. Dara yoratuñ ko.
Pratiquement.
Non, yoratuñ dara.
Parce que amul appareil politique, amul dara.
Même bu dul sax appareil politique, financièrement dañu yoratul dara, Ouzin. Ñii taneetuñ kenn. Fii lañ nekkoon di dundee askan bi, di ñàkk a wax dëgg.
Nekk si wetu Macky Sall.
Nee naa la risque bi mu jël am na ay récompenses yu muy xaar, comme ni ma ko waxee woon ci Abdourahmane Diouf, ni ma ko waxee woon ci ay Aldiouma Sow, seen jóg yi ñuy jóg nii. Mais am na lu nekk ci ginnaaw, y a des motivations politiques derrière. Lii mu def nii nag, y a une motivation politique derrière. Ouzin, man maa la ko wax.
Voilà, te et puis bon, Ousmane Sonko xawoon na junj yu mel ni comme ça nañu bañ a répondre à la provocation, c'est-à-dire que Ousmane Sonko mooy seen cible, te gis nga ni patriote souvent dañuy réagir soo tuddee Ousmane Sonko wala nga yëkkee yenn kàddu ñaar Ousmane Sonko. Moo xoolee, bu ñu xoolee nag ci wax ji nag, gis nga ni patriote wane nañ ci ab dal, donte ñi ngi partage vidéo pour procureur def autosaisine, mais teewul réponse automatique boobu ñuy def di ko saagawaale, war ko ci saaga wala di fayu ay saaga, dafa mel ne amul ah.
Non, cette fois-ci moom déglu nañ consigne yi leen Sonko wax. Parce que véritablement bu njëkkaan gis nga li fi daloon ñoom làmmiñu daaroog ñoom boy kay rek ñu mel. Xam nga ay riposte lañ andi woon ñu jàppale. Tey ku ci riposte woon, yow la ñuy jëli. Réew mi toll na foo xamante ni boo tooñee Sonko, bu ko ay nit fayulee, ñu dem jàpp ña ko fayul, bàyyi ña ko saaga.
Bàyyi ñu ko saaga.
C'est une réalité lu am la. Moo tax nag cette stratégie bi ñu jël nii, c'est la bonne. Bañ a répondre aux provocations. Yii yëpp c'est des provocations. Parce que Abdou Aziz Diop mii, xëy na peut-être li mu doon xaar, bu waxee patriote yi ñoom ñëpp dal ci kaw, may ko tur, may ko aura. Après mu jaaree fa jëlee fa am une récompense politique. Lii nag mooy baax baax bi. Pastef les patriotes, ci lii lañ war a nekk focus nag ci 2027 ak 2029.
2027, 2029.
Lii rek bu ñu ko defee jàmmam. Focus 2027, 2029. Ci lii la leen seen leader woo.
Waaye li leen seen leader.
Képp ku ñuy tontu daal, nañ ko tontu ci xam-xam. Mu jeex.
Waaye nañ ko tontu ci xam-xam, moom mooy tane, sinon sax après ñoom ñooy nekk à la limite victime. On se rappelle, gis nga Ousmane Sonko ba ñu ko démettre, benn waay boo xamante ni pas xam nan Sonko la tudd, jamono bi dañ ko yóbbu instruction, mooy ki doon tifaar Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc émotion yi nag, Sonko nee na ngeen xool leen ko maîtriser. Waaye nag ki nga xam ne moo def jëf ji nag, pour le moment ñu ngi naan il est recherché. Lu ci mënti am nag, dinañ ko daal di xam, dinañ ko daal di topp, ndax du ñu yëguñu en tout cas ci xibaar ci ab convocation. Li ñu dégg rek mooy jëli, daanaka mooy arrestation sax lañ ciy dégg ci xibaar, ndax kàddu yi diis na diisaay boo xamante ni. Waaye ñoom pièce bi ñu dugg mooy dañuy fàtte ne Ousmane Sonko institution lay représenté. Xam nga ñoom bañ dàqee Ousmane Sonko, ñëpp dañ ah dal nañ ci. Parce que pièce bi mooy fàtte nañu Ousmane Sonko nag, daanaka dooleem sax léegi la ëpp, la ëppee doole. Bi nga xamante ni daal dina koy
Mu ngi yor primature. Léegi la ëpp doole kay, cousin. En tout cas, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Aujourd'hui Ousmane Sonko nekkul le même Ousmane Sonko bi ñu doon xam, bi ñu doon gis. Tey boo xoolee même le discours bi mu def sax devant France 24 ak RFI, nga xam ni beneen Ousmane Sonko la ñuy dund fi mu toll nii. Ousmane Sonko bi ñu gis doonatul Ousmane Sonko boo xam fii day taxaw di wax ak di dugg ci ay xuloo ak xeex ak yu ni mel. Il n'est plus ce même Ousmane Sonko la.
Ousmane Sonko. Ñu dem ci beneen sujet pour avancer un peu, mu mel ne Cour des comptes.